Maa ngi tudd Ramatoulaye Cissé, di présidente fédération des GIE de Darou Salam Gawane. Waaw, dañ doon def formation nag emballage, technique d' emballage. Léegi bi ñu defee formation bi ba pare, groupement yi nga xam ne ñoom ñoo doon def formation bi ñoo doon def benn exposition fii tey. Waaw, tey dajale nañ fi jigéen ñu bare, ndax ñi fi jàng rek ba am seen diplôme mat na 120 personnes, te groupe bu ci nekk jàngal nañ la 3 jours, du 10 au 25. Lépp ñu ngi ci biir atelier bi. Jàng nañ fi presque 15 jours yoo xam ne groupement yëpp, kenn ku ci nekk jàngal nañ la sa produit, boo ko defaree ba pare, nan nga koy emballé ba nga xam ne mën nga koo jaay. Am nañ ci tamit contentement bu baax, ndax waa 3FPT ñoom ñoo ñu may formation bi. Waa 3FPT ñoo ñu may formation bi, ñoo ñu encadré, ñoo ñu jox tamit financement bi nga xam ne moom lañ doon defee formation bi. Fédération bi bari na ci ñoo xam ne ay registre de commerce, ay NINEA kese lañ am, amaguñ code barre, amaguñ code barre, amaguñ Fra. Ñooñ tamit ñu ngi leen di ñaan ñu fexe ñëw am code barre ak Fra bi, ndax loolu moo leen di autorise may ñu mën a dem seen produit di mën a génn. Ndax produit yi ñuy defar te amuñu Fra, amuñu code barre, fii rek lay yem. Kon nag ñu ngi ci ñaan état bi tamit mu yombalal ñu code barre, yombalal ñu Fra bi, ba nga xam ne suñu liggéey dina mën a génn. Parce que tey presque 21 GIE yoo xam ne defar nañ seen produit, exposé ko fii. Produit yi ñuy defar, ndax am na ñoo xam ne cere lañ man defar nañ ko comme cere. Tey ku ko bëgg ci màggal gi, mën nga ñoo contacter ci biir fédération bi, danañ la defaral cere andi la. Ñi nga xam ne dañoo bëgg sànqal pour màggal gi, ndax xam ne sànqal, cere, caagri, jus, beñe, akara yëpp dañ koy soxla ci màggal gi. Te produit yooyu yëpp tey Yàlla dogal na ba ci soow defar nañ ko andi ko fi. Kon ñi ngi lancé benn appel ci képp koo xamante ni bëgg nga produit boo xamante ni tàmbalee na comme li ma wax léegi, cere, caagri, ceeb, sànqal ba soow ak lépp. Boo ñu contacter ci biir fédération bi, dinañ la ko defaral nu mu selle te neex, andil la ko bu soobee Yàlla. Waaw, ñi ngi lancé beneen appel tamit ci képp koo xamante ni tamit partenaire nga bu ñu mën a jàppale, parce que fédération la ñu am. Fédération bi presque mi ngi ci 21, 24 GIE. Kon loolu woyefut. Kon bëgg nañ partenaire boo xam ne daf ñuy jàppale, wutal ñu fond boo xam ne danañ ci mën di jàpp dimbandikoonte, ndax tamit liggéey moom da ngay am xaalis, boo amul xaalis doo mën a liggéey. Moyens yi des na, ndax suñu propre moyen la ñuy liggéey ak lépp lu ñu waa 3FPT jàppalee rek ci la ñuy jàpp gum nii. Kon nag bëgg nañ état moom tamit gëstuñu, bëgg nañ tamit partenaires yi jàppale ñu ba nga xam ne dinañ mën a pour defar produit bu bari ci màggal Tuubaa gi, mën ko placer.